Bamba Fall, nit koo xam ne sa waxu daaw dafa uteeg sa waxu ren, kooku jar na ñu moytu ko. Te yow it loolu moo la dal. Yàgg nga fi saaga nguur gi fi ne. Tey lan moo tax changement bu gaaw bi ak lan moo changé ci réew mi ba nga dem? Nit nag bañuñu nga far fenn, parce que ku nekk am nga droit far fi la neex. Nit nag ñëpp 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 mënuñoo ànd ak yow. Yàlla suñu borom sàkk ñu sax, am na ñoo xam ne gëmuñu ko, kooku nañ koy nangu. Kon nag man li ma bañ mooy nit koo xamante ni da nga topp nit, toppoo ko ngir politiquement, toppaloo ko ngir ay engagement, waaye na nga ko topp ngir comme ak ay poste. Te yow loolu la dal. Balaa maa dee nga naan Mimi Touré du wax ak Sonko, mais Mimi Touré musul nekk candidat présidentiel. Tey booy jëkk tekkale Mimi Touré naan Ousmane Sonko, naan Mimi Touré du moromam, yow waxu far moo la jàpp. Te boo faree doo pertinence say analyse, loolu moo la dal. Nga naan Sonko simple maire commune la. Neewoon naa sa wax ji duma ci wax quoi, waaye yow maire commune nga ak candidat, loolu nga wax, da nga xeeb Sonko. Yow li ngay wax sax li gën a bon mooy dem ba làq 50 at di wax loo xamante ni yow leer na leeru Yàlla li ngay wax du dëgg. Ñi topp sax ci Sonko, ñoom El Malick Ndiaye, ñoom Diomaye, ba ci Ousseynou Ly nekk noonu Médina, ñooñu rek buñ la tegoon ak ñooñu ci plateau nga noppi. Sa politique yëpp xam nañ lan la, wax ju bon ak xasaate, loolu rek kay sa politique. Mais yow xam nga ni li ngay wax xel ko ni gëmoo ko. Sa patron la Sonko di waxal, mais pas yow. Yëfu jaam nag nga def, gagné local, dem jël yàqale ko. Nit nga koo xamante ni doo dara. Fii nga toog ci benn télé, benn plateau télé, naan doo transhumé, PS ngay deewee à vie. Gis nañ après lu si tegu. Kon nag yow mënoo ñu jox benn leçon de morale. Waa Médina xam nañ la bu baax a baax, te Médina am nañ fulla parce que ay garmi ñoo fa dëkk. Élection yi ñu dem nga xam nag ñan ñooy waa Médina ba ñu yegg si.